Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yi ñuy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Moo waral tey ñuy déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy ci Dakaaru Ndiaye, seeti ki nga xam te mooy Moussa Ndiaye, président école de lutte Balla Gaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb, fi làmb toll ak fi école de lutte Balla Gaye toll. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, ngeen wéy di abonné, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ñu jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Maa ngi lay nuyu di la siyaar, Alaaji Moussa Ndiaye.
Di leen ziar bu baax, di rafetlu seen ñëw fii. Defe naa ne heure bu ngeen ñëwee, heure bu ko bu war bu ngeen war a ñëw ngeen fi ñëw.
Ah, ñëw nañ ci heure bi ñu war a ñëwee.
Waaw, heure bu ngeen war a ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu mbër yi.
Waaw, micro bi mu gën la jege bu baax a baax, su ko defee diggante bi gën a neex.
Voilà.
Acca, actuellement nii ñu ngi ci biir weeru koor gi. Ndax nga gisee weeru koor ak làmb ni muy doxee? Ndax da daan nga fekk ay jamono weeru koor ñu ciy tëgg làmb wala?
Mais bëriwul.
Bëriwul de.
Waaw, bëriwul. Waaw, parce que man làmb yu bëri fekke naa, mais weeru koor ñu si tëgg làmb moom bëriwul. Waaw, seetaan naa presque mag ñu baax ñu fi jóge ñu bëri ba seetaan naa seen làmb.
Seetaan nga seen
ay 82, 80. Waaw.
Ba léegi nii nii.
Waaw, mais bëriwul ñuy tëgg làmb.
Bëriwul ñuy tëgg làmb.
Waaw.
Moment bii nii, naka nga gisee école de Balla Gaye ni muy doxee?
Ah.
Ku ne xam ne ne yaay président écurie Balla Gaye.
Sant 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 Yàlla. Waaw.
Ñu gis xale yi ci biir am nañ ay combat.
Waaw.
Balla mi ngi ci préparation. Fils de Balla ak keneen ak keneen ñu ngi ci biir école di préparé.
Waaw, ñu ngi góor lu baax. Man na xaw naa fa gëj tuuti, parce que xam nga man damaa xaw a tegg tànk tuuti si Si làmb.
Ci écurie bi. Ah, lu waral loolu?
Si làmb, non, fi ma damaa jëm mag léegi.
Ah, da ngaa jëm mag.
nu Ma leen daan mën doon suivre, léegi mënatuma ko.
Mënatoo ko suivre.
Mais soobee Yàlla, fan yi xam naa ne sax ñoom il faut ñu wut koo xam ne ki dañ ma mën a teewal feefu ñu nekk fa quoi, parce que man damaa nekk si leneen. Damaa mag laa léegi, mënatuma yenn dox yi wala di kii, mënatuma ko.
Kon su ma la déggee, père dafa bëgg a démissionner école de Balla Gaye.
Waaw, damay préparer, loolu laay préparer.
Ah, lu waral loolu, père?
De comme lu ma la wax rek. Damaa jëm mag, 60 quelque ans dootoo gone.
Ah, mais nag gis nañ tamit ñu jiite écurie yi ñu ngi ci ay cent et quelque wala ay 90 ans.
Waaw, mais boo defee, waaye boo defee ay 15 ans, 16 ans si écurie, war ngaa mën a ba former ñoo xam ne ñi mën na leen mën a téye. Il faut nga xajal leen tuuti tamit, baax na si.
Mais président
Mais di leen suivre, di leen xool si lan la ñu ne, di leen xool noonu nekk, même bu doon président doon sax nga nekk ko. Mais mënatuma jiite te école doy na.
Non père, réellement la moo la metti, père, ba tax nga bëgg a quitter?
Dara métti, dara.
Ndax président écurie moom nekkul day wàcc ci biir terrain bi chaque jour di ànd ak xale yi. Moom yaa ngi toog ci ruq bi, toog ci toog école bi, bu amee programme nga dugal ci sa loxo jàpp ci. Boo amee idée nga jox ko waa écurie bi ñu partagé ko.
Waaw, man Man du ma président yooyu.
Doo président boobu.
Seetlu loolu bu baax. Man nu ñu dundee làmb mbër yi, noonu laay dundee ak ñoom.
Nu ngay dundee ak
Parce que man toujours mosuma gis may yéeg si kaw di jaay taar wala jaay leneen.
Dëgg la.
Depuis ñu nekk xale, ñoom Balla ak ñoom les. Maa ngi ñoomay ànd si géew bi, maa ngi ñoomay ànd si entraînement yi.
Ci entraînement yi.
Seetlu ko bu baax a baax loolu.
Dëgg la.
Ubbil vidéo yëpp nga xool. Voilà, léegi nag yooyu mënatuma ko. Man duma président buy toog si kaw di xoolaat nii. Waaw, président d'honneur mën ngaa toog di xool di xoolaat nii. Mais président laa.
Président.
War naa veiller samay mbër bu ñuy bëre.
Waaw.
Si suuf surtout problème yu ñu fa nekk ak yooyu yëpp. Waaw.
Mais ndax déggal bi war a am sa diggante xale yi am na, wala yëg bi war a yëg sa diggante ñoo am na wala?
Yëg bi am na. Parce que bu amul woon du ma fa dem ba téye nit. Xam nga man ñoom ñëpp sama kër lañ dëkkoon.
Dëgg la.
Muy Balla Gaye 2, muy Lees, muy ñoom ñëpp sama kër lañ nekkoon. Waaw. Ñii maa leen takkal jabar, ñii maa leen wutal kër fu ñu dëkk, yooyu yëpp maa leen ko wutal. Waaw, mais dafa jot rek.
Léegi am na ay mag yu fa ne léegi, ay mag lañ léegi, ñoom Pape Mama ay mag lañ. Ñoom Aziz Ndiaye ay mag lañ. Xam nga léegi relève dafa jot. Waaw, ñoom ñu xool ñoom leneen lu ñu gën a mën a def de plus. Waaw, man fexe naa ban am roi des arènes, ubbi naa école, commencé ko. Ban jël roi des arènes, man def naa lépp. Ba nag lu si def moo di jéem leen di leen xoolaat, ñu xool buñ xawee jàng fenn, ma xool nan laa leen mën a régler.
Mën a jubante.
Voilà.
Ndax tamit sa quitté ci école de Balla Gaye du gën a indi ay jafe-jafe? Ndax ku ne xam na ni ñu bëri ñu ne école de Balla Gaye bi ñu xamoon ak école de Balla Gaye bi am na différence.
Waaw, mais
Léegi kon même Moussa Ndiaye président bu quitté.
Xam nga, c'est normal. C'est normal. Boo yoree école, mooy école bu depuis 2005 nga nekk si di yëngu. 2005 léegi yàgg na de.
Waaw, 2005, waaw, yàgg na trop. 2005 ba 2021.
Yàgg na. Nañ wax dëgg. Ngay téye xale yoo xam ne mbappat nga leen jëlee, ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba jël roi des arènes, ñii nekk ay vrai lutteur. Ah, war ngaa xoolaat. Xam lu ma la toog toog jot na nag. Toog jéem leen a couver. Bien vrai que mag la, maa fay mag léegi. Maa fay mag, bari Balla dem na. Ñeneen ñi ñëpp dem nañ, bon man maa fay mag. Double Less dem na. Bien vrai que boo bokkul école, waaye suñu école la bokkoon.
Waaw, ci la
Parce que ay doomam suñu ñun lañ nekkoon. Mais nag jot na fii mu ne gis naa ñoo xam ne ñi mën nañ leen, xam naa ne mën nañ leen yore. Ñooñu laa bëgg ñu jéem a fexe du ñu yore école. Métti na nag, jafe na tim.
Jafe na.
Waaw, parce que il faut nga yaatu. Il faut sa waa kër yaatu. Il faut ñëpp yaatu. Mais nañ jéem loolu ñoom itam. Comme que danoo bëgg ba yore mbër yi. Xam nga wax nañ leen defal nu ma leen daan defal. Yoru leen seen kër. Ñu si ñoo leen mën a yóbbu, ñu ngi yóbbu leen ñu avancé dem. Waaw, loolu laa bëgg booy itam jéem ko nag. Mais man pare naa si loolu.
Waaw, mais nag gars yi nee nañ nag Moussa Ndiaye li ko gën a metti mooy Balla li mu féete ci Aziz Ndiaye. Te pour mu amati Balla sax information day xaw a jafe si.
Non, non. Non, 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 man Aziz Ndiaye sama doom la comme nu mu nekkee fii.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28.
Toppatoo booy, man jolof jolof laa.
Jolof jolof, waaw.
Man yaay buur laa, Njaay bi bàyyi buur la.
Baay buur.
Lu ma la du lu mu jege wala lii, man siisuma. Boo ñëwee sama kër nga xam ko. Man mënumaa lekk man rek.
Ndeysaan.
Lu ma la wax. Mënumaa lekk Man partage laa man, moom laa xam.
Partage nga mën.
Ay lu mu jege Aziz Ndiaye, man lu ma jege Aziz Ndiaye, lu may wàññi. Lu may daf may wàññil, lu may wàññil. Daf may teggi lu bëri. Dañ wax dëgg nag.
Da lay wàññi lu bëree bëri.
Waaye lu mu dudd kii Moussa Ndiaye wala na non, non, non.
Mais est-ce que père yaa ngi am ay nouvelles ci Balla Gaye 2, yaa ngi déggante ak moom?
Bu ma ko téléphoné mu jël ma. Léeg-léeg mu woo ma, jeex na. Waaw.
Moment bii nii ndax kon waxtaan nga seeg waa ñi nga xam te ne bi ñoom la écurie bi concerné? Wala
Am na si xale yu ma si waxtaan ak. Waxtaan naa si ñoom ñu xaw a mag ñi noonu, ñoom ma tëgg ak.
Ñoom moo tëgg manga.
Ñoom Maysa.
Maysa.
Woo na mbësti mu jéem naa ko woo pour comme que gone gi la si te booy bu sawar la si école Jar na woo pour wax ak moom.
Waaw, mbës, waaw.
Woo naa ko, mënuma ko jot, mais xam naa ne gone yi dañu wax ak moom. Woo naa tim sama mag, samay mag, comme kenn laa mën a wax ne mooy samay mag, mooy Basirou Gaye.
Basirou Gaye.
Woo naa ko, expliqué naa ko nag grand, maa ko toog nag, jot na noppalu jot na. Waaw, parce que am na yeneen yu may war a di dox di dem ak ñëw. Voilà.
Moment bii nii Balla nekk ci ay contrat, nga bëgg a quitter. Ndax tamit du am tuuti lu mu xaw a gée tuuti ci combat bi?
Non, je crois pas. Je crois pas.
Du metti.
Nañ góorgóorlu rek, lu si des moo nañ góorgóorlu.
Combat yi jëm ci kanamam, noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Ñaanal ko mu am ndam rek. Waaw, parce que man bu amul ndam awuma ndam. Bu daanoo daanu naa. Loolu nañ ko jël seen bopp ñu def ko. Parce que mënoo yar gone. Balla moom dama ko yar, sama biir kër la nekkoon. Pendant 4 ans, 5 ans.
4 ans, 5 ans.
Sama biir kër la nekkoon. Buri mii maa ko dem takki, leesa maa ko takki woon. Sama kër lañ nekkoon, ñëw sama kër. Tey si ñëw nekk sama kër. Ba Yàlla def lu ñuy am moo di kër gi golf. Ñu fexe man ak Thierno Gueye, ñu fexe ba Yàlla may ñu jëndal ko kër googu. Indi fa yaayam. Bon, ñun suñu jaan wàcc na tuuti boo xoolee. Waaw. Kooku nag mënuñ ko bàyyi wala di ko sànni wala di ko sànni xeer wala di ko ñaanal leneen lu dul muy am ndam rek. Waaw.
Ndax Balla Gaye 2 en personne déggante ngeen ci pour xamal ko ni ko kat da ngay quitté?
Non. Non. Waaw.
Mais père mi ngi pare pour def loolu?
Kan si?
Pour déggante ak Balla Gaye 2, xamal ni ko da ngay quitté.
Dana ko dégg, dana ko gis sunu làmb.
Ah non. Père Non père, c'est nekkul da nga koy woo téléphone moo gën moo gën.
Danaa bind lettre tamit. Danaa ko woo, danaa woo lees. Naa leen woo ñoom ñu naa leen woo.
Mais est-ce tamit jaaduwul balaa ngay Génn di dem fenn di ko wax. Nga waxtaan si ak ñoom ba pare xool ñoom.
Non, waxtaan naa pare, damaa jël sama décision. Ko bu ma neexoon du ma ko wax kenn, damay bind lettre ne leen damaa sonn, pare na. Waaw.
Père daal da nga bëgg a dem noppaliku, récupérer.
Noppalu ko, waaw.
Xaw a isolé wu, xaw a kii tuuti daal.
Pas isolé.
Waaw, xaw a am tuuti afiya daal.
Waaw, afiya tuuti, parce que man làmb sax lu si dem, lu ma si dem bëreetul noonu boo xoolee. Waaw.
Moment bi kon est-ce que école de Balla Gaye du gën a nekk en faillite?
Non, booy màgg nañ léegi, booy ay grand lañ.
Mais booy nag luñ mag mag, il faut ñu am mag bi nga xam tan bi mooy nekk seen ginnaaw, di leen encadré, di leen jàppale, di leen teg si yoon.
Papa Mama mag la.
Papa Mama Fall, waaw.
Moom Aziz Ndiaye mag la.
Waaw.
Ah, wax dëgg, waxuma bàyyi moom xale la comme ñoom. Waaw, mais Papa Mama mag la, Aziz Ndiaye mag la. Waaw. Te am na yeneen mag yoo xam ne ñu ngi fi géej waaye nag. Waaw.
Durant 2005 ba 2022, su ma juumalee 12 ans de carrière. Naka nga jàngatee bilan bi nga yor?
Ëpp na 12 ans.
Ëpp na 12 ans.
Ëpp na 12 ans, xoolal bu baax rek.
Moment boobu noonu.
Waaw.
2005 ba 2022.
17 ans Comme ça.
Waaw, 17 ans. Loo mën a tiré ci bilan ci li nga yor école de Balla Gaye?
Lu ma doon bu ma fay dugg, dama ñaanoon Yàlla 2012 ma 2000 waaye 2012 ma jël.
Waaw, le 22 mars 2012 ci nga nekk roi des arènes.
Moom laa ñaanoon Yàlla bu may jël école bi tamit. 2006 ba 2005, 2006. Man Baye Balla, ñoom Balla ma bu ngeen góorgóorloo. Yow Elton wala Balla wala Les. 2012 dañ jël roi des arènes te Yàlla defal ñu ko. Waaw.
Balla jóge na ci combat digganteem ak Bombardier, perte ko. Ñenn ñi ñu ne ñëwatul école ba, contactatul, entraînement bi war dëgg-dëgg defu ko. Loolu père naka la ko gisee?
Waaw, non, boobu loolu moom amoon na parce que ñëwul woon école bu muy def bu muy bëreeg Bombardier.
Bombardier, waaw.
Ñëwul woon école.
Ñëwul woon école.
Mais fay fi mu ne mi ngi ñëw école.
Waaw, dafa mel ni kon dégg na conseil yi gars yi doon conseil.
Voilà.
Mi ngi jëm ci revanche digganteem ak Gris Bordeaux.
Gris, waaw.
Combat bi yéen a ko yóbbu woon, ngeen gis combat bi ni mu diiree ak li fa am yëpp. Mi ngi jëmaat ci revanche te moom mu jógee ci défaite. Am yeneen avance yu ne ci kanam di ko xaar. Loolu noo ko gisee?
Non, loolu du dara. Moo sañoon mu am 10 avance. Waaw, liggéey la. Day liggéey puisque Balla lu mu doon wut si làmb lu si ëpp am na ko. Muy mbër yëpp. Muy Modou Lo, muy leneen, mooy roi des arènes. Yàlla may na leen ñu am, mu am roi des arènes. Léegi nag yow am 10 combat, 20 combat, liggéey la rek. Ñun man maa ngi nii yore dossier yu bëri. Li dossier bi tey laa koy réglé ba gannaaw suba ba loolu rek lu si des kay moo di góorgóorlu. Xam ne lu koy xaar mi ngi si kanamam.
Lu koy xaar mi ngi ci kanam.
ay Combat la yore. Waaw.
Seen diggante Gris Bordeaux noonu la ko fas yéene wàccaay?
Jàppale ko rek. Lu ñu ko doon jàppale. Ban dem Yàlla may ko ndam.
Gisaat nga Balla Gaye ñëwaat na retour ci école bi di contact ak xale yi. Am nga yaakaar ni lii bu ko jàppee te bàyyiwu ko, li mu ñàkkoon ci làmb mën na ko amaat?
baax. Lu baax. Waaw, loolu moo baas moom di nit boo gis defee lu lay jik dee ko continuer di ko def, foofu moo ko jik. Na ko xam.
Suuf si moo ko jig.
Waaw, suuf soosu moo ko jën di fa daanu di max si suuf si. Moom ak gone yi noonu lañ fa nekk woon, nekk gone yu ndaw. Ba li Yàlla may leen bu ko defee dana moom dana fa am ay yeneen roi des arènes yu fa génn. Parce que am nañ ay mbër. Waaw.
Am nañu ay mbër.
Waaw.
Diggante ma Gris Bordeaux, combat bi seen ko mu mel comme bee passé ni meloon, wala jàpp nga ni dina am changement?
Non, bokkul. Xam nga bële Balla bu muy ñëw, boo xoolee rek xam ne yorewul sax forme mbër noonu.
Yorul forme mbër.
Waaw, parce que boobu mi ngi jóge, soog a jóge si feebar bi juste.
Ak ci gàddaay bi.
Waaw. Jaar non, boobu gàddaayagul sax, boobu dafa commencé gàddaay rek. Mais boobu commencé gul entraînement.
Commencé ko entraînement.
Waaw. Waaw, ba mu si demee gis na nu mu demee, jom rek moo ko fa yóbbu woon. Ba mu am si lu mu si am. Waaw.
Gars yi dañuy laajte Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, ku dàq bëre ñoom ñaar?
Balla Gaye, gisuma mbër mu ko dàq bëre fii. Waaw, Sénégal yëpp.
Est-ce que nekkul ni lim nekk sa doom la moo tax?
Non, barke Serigne Touba. Gisuma mbër mu ko fi dàq. Seetaan leen classe 2006.
Gisuma ko Waaw, 2006.
Seetaan foofu rek ngeen xool mbër yi. Kan ñaar waaw, 2006 classe bi fa am yëpp da nga koy xool 2006, 2007, nga xool mbër yëpp nuñ bëree.
Waaw. Ñu fa daan ay qualifié. Waaw.
Da nga mën a définir parce que mbër yooyu ñoo fi ne tey. Waaw.
Ñoo fi nekk tey.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.